Bismillah, le Gabonais Pierre-Emerick Aubameyang va enfin signer au niveau des Blues de Chelsea. Waaw, am attaque bu baax, attaque bu dëgër, loolu rek a manqué Chelsea nag. Bi pa moom xam naa ni Tuchel, Thomas Tuchel du waxati dara. Abdou Diallo va finalement filer à Leipzig, foofu la signé contrat quoi. Abdou Diallo, fexeel nga am temps de jeu, mondial bi jege si na. Salif Ciss moom tamit même chose, moom tamit mu ngi dem fële Strasbourg. Papiss Demba Cissé moom ñibbisi na France, deuxième division la ne Amiens. Papis, góorgóorlul, mën nga bokk ci Qatar bi de. Bamba Dieng finalement waa Nice ñoo ko bëgg, def nañ ci moom 10 millions. Waaw, 10 millions pour recruter le jeune Bamba Dieng, l'international sénégalais. Ismaïla Fida Sarr, Ismaïla Sarr jamono ji ñu bëre topp nañ ko, mais finalement Chelsea la ñuy wax ni. Waaw, mais du.